Son mandat d'arrêt pour extrader ko, andi ko fii ci sunu réew bu Sénégal. Loolu nag itam tey la waroon nekk foofa ci Versailles. Mais ñu ngi jot ay xibaar, je sais pas, c'est passé encore à revérifier, ñuy wax ni ko dañ ko daal di rek pour le délibérer le 25 novembre prochain. Mais quand même, kaw Madiambal Diagne ak voilà péripéties mu àndal, bruit bu muy àndal ak lu mu xew fii ci Sénégal, jàppale ci ay journalistes, tout ça, yow tamit Modou, noo ko jàngatee?
Ah, doy na waar de. Madiambal Diagne de, defe naa ni mi ngi jàmb réew mi bu baax a baax. Ndax yëngu mboolem ñaari yëngu yi mu def yëpp, benn bu ci nekk am na effet ci sunu armée bi. Am na effet ci corps bi nga xam ci la bokkoon, muy journaliste bi. Kon bu tollee fii, ca dëgg-dëgg dafay nuru xëy na nag comme léegi moom day politique. C'est normal mu def acte politique yu mel noonu. Waaye jàpp naa ni justice Sénégal, yaakaaruma ni dina ci am ndam. Comme fexe na ba dugg France, ba justice su France bokk ci ñi nga xamante ni ñooy saytu yëf yi. Jàpp ma ni dinañ ko jël di ko joxaat Sénégal comme noonu. Loolu moom yaakaaruma ko, ndax dañ fee doxal doxalin yoo xamante ni si pour man justice France waru mën a am confiance ci ni bu ñëwoon Sénégal dinañ ko atte atte bu jaar yoon. Ndax comme Madiambal la ñuy topp, ñu dem ci doomam, te ki nga xam mooy soxnaam, ba téye xaritam. Kon jàpp naa ni kooku bu ñëwoon moom, xam na ni àla kulli ci kaso bi la jëm. Kon doxalin woowu bokk na ci li gën a tax France duñu ko joxe. Boole kooku interview bi nga xam ne moom la def ak Maymuna, ñu jël Maymuna denc, mu def ko ak Babacar Fall, ñu defee ko noonu. Yooyu yëpp dafay wane ni justice Sénégal dafa am loxo boo xam ne moo nekk ca biir di orientel boppam na mu ko neexee. Kon jàpp naa ne mbirum Madiambal daal dese na yëngal, des na lu bëree bëri loo xamante ni si luñ ci mën a xaar la. Fii ak le 25 nag amaat na temps bu bëri bu ñu xam lan la war a defaat comme ay acte politique ci diggante bi, muy ci communication, muy ci leneen, parce que maa ngi dégg sax ñuy annoncé le 8 bi. Mu ni war na dem France 24 pour am déclaration boo am moom lay def.
Oui, de moom gis na ko.
Yooyu yëpp xeetu perturbation la boo xamante ne si. Defe naa di nga gis ko toog ci meeting am, war a jël discours, tiim téléphone am di xool lu Madiambal war a wax.
Non, yooyu moom c'est des manipulations.
Waaw.
Loolu waa France 24 sax démentir nañ.
Démentir nañ ko, voilà. Kon yooyu yëpp acte la yoo xamante ni si xëy na moom daf koo def politiquement pour mën a déstabiliser gars yi, mais mi ngi koy réussir nag boobu ba léegi, parce que yi mu jot a def yëpp, benn bu ci nekk dëgg-dëgg yëngal na gars yi. Yëngal na gars yi.
Waaw, moom de moom Madiambal, mandat bi mu ngi visé ci cadre affaire bi nga xamante ne moo di transfert jugé suspect portant sur près de 12 milliards de francs CFA lié à un marché de sous-traitance de 21 milliards avec la société Ellipse Project. Son épouse et ses enfants, membres de la SI Pharaon, ont quant à eux été arrêtés et placés sous mandat de dépôt à Dakar. Ndaxte nag moom jamono ji ci kii bi moo di cour d'appel bu Versailles bi nga xam ne moo doon examen tey ci talaata gi la demande d'extradition visant le journaliste moom Madiambal Diagne, l'homme d'affaires Madiambal Diagne, ba itam nekk président directeur général bu groupe bi di Avenir Communication. Ñu fàtte Madiambal Diagne mu ngi ci France depuis léegi ab giir. Moom nag dafa daal di contesté li nga xamante ne moo di validité wu mandat d'arrêt international bi nga xamante ne émis par la justice sénégalaise, moom Madiambal Diagne. Loolu tamit mbir la bi nga xamante ne ñu ngi koy jot ci ay xibaar, waaye lu wóor ba wóor nag moo di dinañu ko fixer en tout cas son sort. Su nekkul tey, dina nekk peut-être délibéré bi le 25, comme ni nga ko nekk di gisee en tout cas ci réseaux sociaux yi. C'est pas encore une information que je peux confirmer, dama ko gis nii ci réseaux sociaux yi, ci gis naa ko Facebook, Twitter, voilà, un peu partout. Moo tax ma taxaw ci. Mais quand même kaw Madiambal Diagne nekk na mbir bi nga xamante lu yéeme la. Loolu su weesoo, Abdou Aziz, ñu ñëwaat ci beneen poñ bi daal sax yow laay desandil ba tey, Modou. Ñu gis ni réew mi ku ci mel ni par exemple Ameth Ndoye aussi yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ñu jàpp ni kaddu yi nga xamante ne kaddu yu ñagas la, jëmale ko ci premier ministre, ñu toppee ko offense au premier ministre, mais également diffusion de fausses nouvelles. Loolu tamit, est-ce que tamit jaaduwul ñii di wax ci penc mi gën a fexe di wormal seen kaddu yi, rawatina su ñu koy jëmale ci ki nga xamante ne moo le premier ministre?
Waaw, Ameth Ndoye de, defe naa ni seetaan naa émission boobu nga xam moom la ñu wax nii. Ñenn ñi nee nañ wax ji daa ëpp.
Waaye man jàpp ma ni waa ji ëpp na, dafa doon wax ci tolluwaayam. Ndax ba muy wax sax, exemple boppam la jël. Mu ne at a ngi nii tabaski fekk ko këram, koriteem fekk ko këram. Li waral loolu mooy liggéey. Te bu ñu ko xoolee ñun ci sunu bopp, kenn ku ci nekk mënoon ngaa taxaw ci position boobu. Ñun ba ñu xàmmee ba léegi, gis ñu une semaine boo xamante ni toog nañ ko ni dañuy noppal sunu yaram. Parce que boo nekkee ci réew mu mel ni Sénégal, soxla yi wër la boor bu nekk, rawatina suñu borom baaxee la nga mën a am looy fooy yëngoo. Di nga ko téye téye goo xamante ni si lépp la ca war di nga ko def, rawatina nag yow ngay jiit ñuy xaar ci yow nga soppi réew mi. Kooku bu demee bay jàmbat coono wala mu ni day noppaliku pour 4 fan, lu toll ni premier ministre, xëy na loolu moo waral Ameth Ndoye waxee noonu mu waxee. Mais su ma déggee ñenn ñi position bi ñu ciy jël, rawatina ñi nga xamante ni dañ doon xaar ñu soutenir ko, bu ñu taxawee naan ay la yeween kàddu yi ëpp na, ñooñu defe naa ni ñooñu ñu koy dugal. Ndax waxu fi lu toll ni liñ fi waxoon ñoom, te du ko wax. Waxu fi, yàqu fi lu toll ni ñoom tamit liñ fi yàq. Te xam naa ne Ameth Ndoye du def lu mel noonu. Ndax ku ne gis na acte yu rafet yi nga xamante ni si moom lay def, tàmbalee ko ci goxam Sébi, taxawaay bu rafet bi nga xam moom la fa am. Kon ku mel noonu, defe naa ni jéego yi nga xam moom lañ nekkoon rek te mu taxawoon assemblée wax ko, ba léegi ci loolu la nekk. Mooy désormais ni ki bis ni ki tey jël naa yëf yaa amee te mboolem chroniqueurs yi dañ leen effacé ba ñi nga xamante ni si ñoom la jàpp ni ñoo nekk seen ginnaaw yëg si jàkkaarloo ak moom ci politique. Defe naa ni loolu mooy li muy déroulé boobu ba léegi. Abdou Nguer la woon, ba Badara Gadiaga la woon, tey Ameth Ndoye la, suba mën naa doon kaneen ci ñoom. Waaye bu fekkee ne da nga engagé wu pour sa réew, defe naa ni yooyu du la yàqal dara ci sa yoon. Te Ameth Ndoye jàpp nañ ni ragalul fi mu jëm, te incha Allah dina dellusiwaat, continuer ni mu doon def, di waxtaan ak sénégalais yi, di leen gindi ci lu bëree bëri. Ku mel ni Ameth Ndoye, ba muy bañ booba bañ jafe na. Ba muy taxaw di wane Ousmane Sonko ak nax yi mu jàpp ni moom lay nax sénégalais yi, ay at la ci ginnaaw booba mi ngi opposition. Amoon doole lool, wax dëgg Yàlla, neexul woon a song, te booba jamono la ko doon song. Kon du tey lañ koy war a mën a xuppe kaso ba tax mu war a mën a dellu ginnaaw ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi mu amoon. Man gisuma ci dara lu garaaw ci kàddu yooyu, ndax fi réew mi toll, ñi amul responsabilité bu toll ni premier ministre sax taluñoo noppalu. Waxantuma laa nga nekk premier ministre di jàmbat coono ci kanamu sénégalais yoo xamante ni si ku sonnul amut, ku feebarul amut. Daanaka ñëpp dañuy forcer rek di def, mais ñëpp a sonn, ñëpp a feebar. Voilà.
Am na solo. Donc Aziz, daf may même Sénégal confirmé également li ma doon wax sànq par rapport ak kaw Madiambal bi, mooy rapport bi. Gis naa ko sànq, ñoom tamit dugal nañ ko. Mais ba tey ci par rapport ak kaw Ameth Ndoye, retour de parquet bi.